الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. آمنا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ahlan bikum maana fi halaqatina alwahida wal ishrin insha Allah taala. Ñoo ngi leen di nuyoo, di leen ziyaara, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, rawatina kilifaay diine yi, rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila, Mawlana Cherif Mouhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, lafal ko cat ak làmmiñ insha Allah. Tey dañuy waxtaanee rek ci tënk lan mooy islam bi nga xam islam objectif am lan la. L'islam, gannaaw bi nga xamante ne Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dal dina yondi yonente Yàlla Muhammad, mu dal di porter risala bi, dal di porter lettre bi pour mu ñëw ci ñun. Moom l'islam boobu muy woote, ab woote la, te ñun ñëpp xam nañ ne woote boo munta gis rek dafay soxla ñaari ponk yoo xam ne c'est obligatoire ñu am. Benn ponk bu njëkk bi, loolu la ñuy wax salaamatu ususi da'wa, bi maana yow li ngay woote dafa war a nekk loo xam ne lu wér la, ponk yi ngay woote yépp lu wér la. Gannaaw loolu, al iltizaamu bi tilkal usus, maanaam ponk yooyu nga xam ne woote nga ko, yooyu balaa ngaa xaar nit ñi di ko jëfee, yow yaa ko war a jëfee ba pare, nga dal di sàmmanteeg sa bopp guddi ak bëccëg, ngay sàmmante ak sa bopp ci usus yooyu, maanaam ci ponk yooyu noonu. Te dëgg-dëgg fa Yàlla, l'islam ponk yépp yi nga xam ne andil nañu ko, ki ko njëkk a andi moo ko njëkk a jëfee, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, teg ci ahlul bayt alayhim salaam, waaye toog ci topp nag sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim. Bu ñu xoolee l'islam, gannaaw bu mu ñëwee dafa dal di faratal julli. Lu tax? Pour mu dal di wax nit ki, boo buggee tedd, man araada al izza bila maal wa sharaf bila ashira falyaxruj min zulli abadati sheytaan ila izzi ibadatillah subhanahu wa taala. Maanaam ki nga xam ne dafa bëgg teddaange fekk amul alal, mu bëgg nit ñi respecté ko fekk amul ngir bi nga xam ne moo nekk ci ginnaawam, bu buggee am loolu te loolu yépp amu ko, li muy def lan la? Mooy dafa war a génn ci jaamu leneen lu dul Yàlla, mu dal di jaamu Yàlla bi nga xam ne moom kese képp dong moom la ñu war a jaamu. Léegi loolu moom mooy falsafa bi nga xam ne moo tax Yàlla suñu borom ne yonente bi andil ñu julli. Gannaaw loolu, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, donte nag am na ay yeneen falsafa yu am, yooyu dinañ ko waxtaanee beneen taxawaay insha Allah. As-sawmu, ñu dal di ñu ko andil, mooy woor weeru koor. Woor weeru koor bari na ay philosophie yoo xamante ne moo ngi ci biir, mais bokk na ci mooy nit ki képp, bépp nit boo xamante ne Yàlla sàkk na ko ci kaw suuf, daf koo sàkk dal di ko may lépp li nga xamante ne moom la soxla. Waaye am na ñoo xamante ne ndeysaan Yàlla daf leen di nattoo ñàkk, am ñoo xamante ne lu ñuy lekk sax amu ko. Weer koor gi nag, ñi nga xamante ne am nañ ak ñu amul ñëpp ci weer koor gi dañuy tolloo. Maanaam xiif bi nga xamante ne moom lañ ñi pauvre yi doon sentir fale ci weer koor bi tamit, kii riche te am te ñàkkul dara, kooku tamit dafa war a bàyyi xel bu baax a baax que xiifam boobu muy xiif, muy mettitlu, am na keneen koo xam ne ndeysaan moom année bi yépp, atum Yàlla bi yépp amul lu muy lekk, ni ko noonu la koy dundee, mel ni at bi yépp moom koor la ci moom. Donc loolu tamit beneen jàngali la boo xamante ne nit ki bu ko bàyyee xel rek dina mun a dimbali aj pauvre yi, te loolu lépp l'islam moo ñu ko andil. Yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andi ñu waat tamit lu mel ni azaka, joxe azaka. Joxe azaka li ko waral lan la? Mooy xeex pauvreté, xeex ñàkk. Te looloo tax ñu dal di wax ni, comme ni ñu waxee woon ci njëlbeen, laa yujadu faqirun illa bima muttia bihi alganiyu. Amul benn pauvre boo xam ne am na ci kaw suuf lu dul dafa am koo xamante ne Yàlla daf koo wërsëgal dara, waaye loolu lu ko Yàlla wërsëgal mu dal di ko bañ a maye. Dégg ngeen, looloo tax Yàlla suñu borom, comme que dafa bëgg a xeex pauvreté, en même temps def ñu ñun ñëpp ay mbokk, mu dal di digal nit ñi, ñi nga xam ne am nañu, ñu dal di saraxe ci li nga xamante ne am nañ ko, ñu dal di génnee xumus, di génnee azaka, waaye tamit ñuy génnee sarax yu mel noonu. Waaye l'islam bu mu ñëwee dafa dal di fekk ay aadaat yoo xam ne aada yu ñaaw la, lu su mel ni wa'dul banaat. Boo leen demee si suuratu Takwir, Yàlla moom fay naan: wa idal maw'udatu su'ilat Dafa ci asrul jahili, ci époque l'ignorance, dañ doon jël seeni ba kii doom yi jigéen yi, gas ba mu xóot, dal di suul. L'islam dal di ñëw xeex loolu noonu, l'islam dal di ñëw dàq loolu noonu yépp, wax ne ñun ñëpp benn lañ, la fadla li arabiyin ala ajami illa bittaqwa. Mu dal di waxaat ne ci suratul Hujurat: innama almuminuuna ixwa. Jullit ñëpp, gannaaw bu ñu gëmee Yàlla, gëm yonente bi, gëm bés penc, gëm Alquran, gëm ndogal lu si neex ak lu si naqari, di julli, di woor, di joxe azaka, ñun ñëpp benn lañ. Kunu ibadallahi ixwaana. Ñun ñëpp nañu doon ay jaam Yàlla yoo xamante ne dañuy mbokkoo ci diine bi. Mbokk yi, dañuy wàccee fii nii barke rek, incha Allah, di leen jox dig daje ba beneen bii di ñëwaat, ñu waxtaanee si beneen qaida bu des bi, moom mooy al iltizamu bi tilka al usus, incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.